Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbal suba. Noo ngi ci suratul Kahfi, ci verset numéro 65, ci histoire yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Xadir. Mbokk jullit ñi, kon tàmbale woon nañ histoire bi ba wax sabab bi tax yonent Yàlla Muusa bëgg a dem wëri ki nga xam ne mooy Xadir. Waaye it nettali woon nañ ba agsi fa nga xam ne foofee la Muusa war a gise ak Xadir, ba sax ñoom ñaar gise nañ, ndax suñ Boroom subhaanahu wa taala nee na: fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Borom bi subhaanahu wa taala nee na Muusa ak Yusha Ibnu Nun, di gonem googu mu àndaloon ci tukkim bi di wër Xadir, borom bi nee na fa wajada, ñu fekk, abdan, ci ab jaam, min ibadina, ci sun jaam ñi, koo xam ne aataynaahu rahma, defal nañ ko yërmande, min indina, bu tukkee fi ñun Yàlla, wa allamnaahu, ñu xamal ko it, min ladunna, xam-xam joo xam ne moo nga tukkee fi ñun, min ladunna ilman, xam-xam ju tukkee fi ñun Yàlla subhaanahu wa taala. Boroom xam-xam yi dañuy tegtaloo it ci aaya bii ne bokk na ci liy wane ne Xadir moom yonent la ñeel suñ boroom subhaanahu wa taala, ndax kat wa allamnaahu min ladunna ilma, ilmun min ladun indillah. Waaw, xam-xam la joo xam ne borom bi moo ko jëlee fa moom, daal di ko koy xamal. Kon loolu yenn ci borom xam ne dañuy tegtoo la wax ji di wane ne moom Xadir ab yonent la woon, waaye dina gën a leer ci kanam insha Allah. Ala kulli xaal, Yàlla xamal nañu ne Muusa ak guneem gi fekk nañu Xadir fa Yàlla ne woon foofee ngeen di taseek moom, tasewoon nañ fa ak moom, tase nañ fa ak moom. Ñu jàmm sante nuyoo. Qaala Muusa ne, qaala mu ne, lahoo ñeel ko Muusa, maanaam Muusa ne Xadir: hal attabi'uka, man day dama laa bëgg a topp, ala an tuallimani, ngir nga xamal ma, mimma ullimta rushdan, ci liñ la Yàlla xamal ci ak njub. Waaw, man day dama bëgg ànd ak yow, doon sab taalibe rek, nga xamal ma ci xam-xam gi nga xam ne moom la la Yàlla xamal ci njub, nga xamal ma ci man it ma man cee gindee ko, man cee jube. Waaw, man daal loolu laa bëgg, ma yokkoo ci ak njub, ndax kat Musa ak yonant la, waaye du yonant bi gën ci yonant yi, déedéet, du yonant bi gën ci yonant yi. Moom ab yonant la woon bu Yàlla yónni woon ci aw xeet képp nag, maanaam ci banu Israël dong la ko yónni. Ku dul waa banu Israël, risaal ak Musa concerné wu la. Loolu moom na ko ñëpp yëg, ndax kat borom bi tabaaraka wa taala noonee la daan def, te daan jël xeet wu ne mu yónni fa aw yonant, ba mu des sunub yonant muy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ki tëj yonant yi, ki nga xam ne ak yonant du ñëwati ci ginnaawam, mooy Mustapha di njol Màkka, di ki nga xamante ne nii ginnaaw moo mujjee ñëw ñëpp, jiitu ñëpp, mag gën a màgg ñëpp, féete ñëpp kaw, di imaam ak yonant yeeg nabiyoon yi. Moom bi nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala yónni ci mbooleem doomi aadama yi, ak yonant mënta valable ginnaaw bi yonant Yàlla ñëwee Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mais ku dul moom, yonant yi Yàlla daa yónni yëpp, ñii di leen di yónni Sénégal, ñii mu yónni leen France, ñii mu yónni leen Amérique, waxalu majar ci misaal. Maanaam yonant bu ne Ak ci communauté ak zone bala Yàlla di yónni, nga xam ne zone boobee ak communauté boobee képp ñoom ñoo jagoo li nga xam ne mooy sa risaala yow. Xudar rek, Xadir, tund wi mu nekkoon di dund, mission yonte Yàlla Moussa àggu fa. Moo tax Xadir moom mission boppam la yoroon di ko doxal, yonte Yàlla Moussa yoroon it mission boppam di ko doxal. Ñoom ñaaram mënoon nañoo bokk benn jamono dund ba faatu te duñ gisee, duñ xamante. Waaye Xadir, waaye Moussa dafa amoon sabab gu tax nag borom bi tabaaraka taala bëgg koo won ne man Yàlla kat am naa mbindeef moo xam ne moo la ëpp xam-xam, dégg nga, te yow xamoo ko. Moussa nag bëgg xam mbindeef moomee kan la. Suñu borom yebal ko ci Xadir, mu dem. Ba mu àggee it, comme moom la mu laajoon Yàlla, maanaam la mu defoon mooy jàpp ne moom mooy mbindeef mi ëpp xam-xam, loolu la jàpp. Kon mbirum xam-xam bi la bëgg a gëstu, mbirum xam-xam bi la bëgg a gëstu. Moo tax mu ne ko ndax duma la topp, ma ànd ak yow, bu ko defee nga xamal ma ci xam-xamu njub gi la Yàlla xamal, nga xamal ma ci xam-xamu njub gi la Yàlla xamal. Dégg nga loolu? Léegi nag borom bi tàmbale di ñu nettali histoire bi nag ci ànd bi Moussa ànd ak Xadir ak jafeñ-jafeñ yi nga xamante ne nii Moussa am na ko ci, dégg nga. Waaye xale ba nag moom gëj nañoo xam ci moom dara. Fii lañ gëjee xam ci moom dara, mooy xale bi ba mu àndeek Moussa ba fekk ba ñu mook mu ba mu àndeek Moussa ba ñu fekk Xadir fañ ko fekk, foofee lañu Yàlla gëj a wax dara ci mbiru xale ba. Foofu it ñu nit lañ cay noppee. Moussa daal nee na waay si dama laa bëgg a topp daal ngir nga xamal ma ci njub gi la Yàlla xamal. Qaala, Xadir ne ko: innaka, yow mii Moussa, lan tastatia, manoo ànd ak man mii, lan tastatia ma'i, manoo ànd ak man sobran di muñ, munta ne. Maanaam man jëf yi may jëf ak yi may def, yow Moussa doo ko mën a maîtriser, mënoo koo maîtriser, faw da ngay am ay problème, mënoo muñ. Man ànd ak man daa ànd ak muñ, ànd ak bañ a poser ay question, bul laaj, lu ma def rek nangul, lu ma def bul commentaire, samay jëf kenn du ko commenter. Waaw, te yow mënuloo loolu, yow da ngay laaj, di poser ay question, di commenter luñ def, nga ne li nga def lu tax nga def ko, foo ko teg ak yooyu, te man samay affaire àndul ak yooyu. Yow Moussa mënoo ko ànd ak man daal. Mu ne ko nag: wa kayfa tasbir, waa naka ngay muñe sax, ala ma lam tuxit bihi xubran, loo xam ne amoo ci information yu doy. Waaw, naka ngay mën a muñe, même bu dee man nee nga sax mën ngaa muñ ànd ak man, ana naka ngay jéem a muñe loo xam ne amoo ci information yu doy? Il faut nga bëgg koo xam, loolu problème bi. Xoola, Moussa ne ko: sa tajidu nii, di nga ma fekk day, boo nangoo ànd ak man di nga ma fekk incha Allah, ndéem soob na Yàlla, saabiran, may aji muñkat. Waaw, wala aasi, déet ma lay mooy nag, am ran ab ndigal ak a ñeel la. Waaw, soo ànd nangoowee ànd ak man, man Moussa, ah, soo ma nangulee sama àndandoo gi ma bëgg a def ak yow, di nga ma fekk ma doon ab muñkat, ndéem soob na Yàlla, te nag duma la mooy ab ndigal, maanaam loo ma sant rek dinaa ko def incha Allah. Qaala xud, Xadir ne ko: fa in ittabaxtani, maanaam mu tegal ko condition ne ko: fa in ittabaxtani, soo ma toppee, fala tasal nii, bul ma laaj, an shay in, ci dara, bul ma laaj dara nag, lépp lu ma def neel miig te noppi, lu ma la sant defal, lu ma defit bul commenté, lu mu garaaw garaaw bul laaj. Waaw, noppil, teel saw làmmiñ rek te topp ma. Xatta uxdata laka minhu zikran, ba keroog ma lay firil firim fànceel la li nga xam ne moom laa def ak lu taxoon ma def ko. Waaw, lu taxoon ma def ko. Ndax it condition bi mu ko tegal it dafa metti. Ana condition mooy lan? Mooy bul commenter samay jëf, lu ma def jàppal ne noonu la. Waaw, lu ma def noonu, bul commenter, bul ne lu tax nga def lii. Waaw, yow it lu ma la sant defal, bul ne lu tax may def lii, bul poser question pourquoi, bu ko wax. C'est condition bu tar la, bu méttee métti la ci koo xamante ne ni ab boroom xam-xam la woon boo xam ne àggoon na ci xam-xam foo xam ne jàpp na ne kenn féetewu ko kaw ci xam-xam. Mu dem taseeg mbindeef moo xamante ne nii bëgg naa taalibewu ci mbindeef ma, mbindeef mi di ko tegal condition gu tar gi, ne ko nag man nag samay jëf laajul commenté, lu ma def noonu la.
Bul wax, bul poser question, bul ne lu tax nga def lii, bul ne li nga def nii foo ko teg, bul ko wax. Waaw, condition bi daal boo ko nangoo, ah, ñu dem ñu ànd. Waane nag li may def tamit nag, jamono dina ñëw ma firim fànceel la ko, bul yàkkamti. Waaw, bul yàkkamti, duut ne dama koy def nii rek di ko teg ci bànneexu bakkan de, déedéet. Uhdithu hatta uhditha laka minhu zikran, dinaa la informer, dinaa la firim fànceel li nga xam ne maa ngi ko doon def ak lu mu la jaaxal jaaxal. Ah, Moussa daal di nangu condition ba. Borom bi nee na fantalaqa, ñu wëy départ di dox ca tefesu géej ga, di wëyam seenu voyage. Xudar di dem, Moussa di ko topp. Xatta ida rakiba, lii it day wane ne kon xale ba moom tukkeem jeex na fa Moussa tase ak Xadir. Loolu day wane ne kon xale bi àndoon ak Moussa ñibbi na, ndax kat borom bi nee na fantalaqa, te alifu isnayni bi day dellu ci Xadir ak Moussa. Bu doon xale bi da cee àndaale, kon borom bi tabaaraka wa taala danaan fantalaqu, gis nga mu boole ci xale bi. Waaye kon xale ba ndekete moom mission jeex na fa Moussa gisee ak Xadir, ndax kat xale bi dafa doon gunge Moussa képp ci tukki ba. Comme gunge na Moussa nag ba Moussa war Xadir ba ñu gisee, ah, xale ba kon day daal di dëpp ñibbi. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala mu ne fantalaqa, ñu départ kan Moussa ak Xadir, xatta ida rakiba, ba keroog ñu gis aw gaal fi aw gaal ci fi nga xam ne mooy ci géej gi. Maanaam dañoo topp tefes gi di dox ba àgg ci genn gaal. Ñoom ñu bëggoon a jàll, maanaam ñu bëggoon a jóge ci tefes gi jàll ci geneen tefes ga. Ñu daal di taseeg ay nit yoru gaal, ñu ñaan leen ne leen ndax du ngeen ñu yóbbaale ci seen gaal gi, ñu yóbbaale leen ñu dugg ci gaal gi. Borom bi mu ne xatta ida rakiba, ba keroog ñu yéeg ca gaal gee, ida rakiba, ba ñu yéeg fi safinate ca gaal ga, xaraqaha rek Xadir jël jaaseem ji tàmbalee yatt gaal gi, maanaam di ko gor, di gor gaal gi, di yàqate daal, di yàqate booru gaal gi, di daal di ñaawal gaal gi daal. Qaala, gis nga Moussa mënta mu maîtriser loolu, munu muñ loolu ndeysaan. Qaala Moussa na ko axaraqtaha, ndax da ngay dagg gaal gi, ndax da ngay xar gaal gi, li tuxriqa ahlaha, ngir ñi ne ci biir gaal gi yëpp daal di lab, ndox mi dugg ci ñu lab. Laqad jita shay'an imran, li ngay def nii xam nga ne lu ñaaw la, li ngay def nii xam nga ne lu ñaaw la. Gis nga ndeysaan, te moom dañ ko ne woon téyel sa làmmiñ, lu ma def rek noonu la, bul commenter. Waaye mu ngi nii yéeg nañ ci gaal gu rafet gii, Xadir génneew jaaseem tàmbalee xar gaal gi, di coqati côté bu ne mu fay coqati gaal gi. Moussa ne ko sawaa yow looy def nii, yow ñii yóbbaale ñu fayuñ leen benn dërëm, yëg nga génne jaas yi di xar gaal gi, da nga bëgg gaal gi sol ndox ñun ñëpp ñu dee, xam nga ni li ngay def nii lu ñaaw la, tegoo ko fenn. Ah, Xadir ne ko alam aqul, qaala Xadir ne ko alam aqul innaka, xanaa waxuma woon ne ci njëlbeen ne innaka yow Moussa lan tastatia, doo man mukk sabran ma'iya, di muñ ànd ak man. Waaw, yow mi Moussa xanaa waxuma woon ne mënoo muñ ànd ak man, anam ànd ak man mënoo koo muñ, faw ngay commenter, faw ngay wax, mënoo ko. Moussa qaala Moussa ne laa tu'aaxidnii, waaye dimbali ma rek, bul ma jàppe bi ma nasiitu li ma fàtte, wala turxiqnii, waaye nag bul ma indil nag, bul ma indil nag jafeñ-jafeñ, min amri sama mbir usran ak jafeñ, maanaam bul ma gëtëng, fala turxiqnii, bul ma gëtëng min amri usran, di ma indil jafeñ-jafeñ sama mbir, waaye bul ma jàppe li ma fàtte, dama ko fàtte woon, dama fàtte woon condition bi ma tegaloon commencement ba, dama ko fàtte woon, maa ngi jéggalu. Waaye it nag bul ma teg jafeñ-jafeñ nag, bul ma indil problème, bul ma gëtëng daal, waaw, comprendre ma rek, waaw. Kon mu ngokk, xam naa ne ànd bi moom ànd bu compliqué lay doon, waaye mbokk jullit ñi neen teg suñu baaram ci verset 73 bi, incha allah ba ëllëg ñu xool Moussa ak Xadir mi ana fan la ñuy mujjee. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.